Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 22 ci weeru digg tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 22 ci weeru juin ci atum 2022. 22 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Àllarba ju nekk nag li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. Li ñu ciy tere rek wattandiku moom àllarba mooy ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma gindi te jubal ma. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak gindiku akum njub. Allahumma hdini wa saddidni, allahumma inni asaluka alhuda wassidaad. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku sàkkoo fegu, sunu boroom dina ko fekk. Ku sàkkoo doylu, sunu boroom dina ko doylul. Ku jéema muñ, sunu boroom dina ko defalu muñ. Joxeeful kenn nag lu gën te gën a yaatu muñ. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wa man yastaafif yuiffahu llah, wa man yastaghni yughnihi llah, wa man yatasabbar yusabbirhu llah, wa ma utiya axadun ataan xayran wa awsaa min alsabr. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 27 simili. Tisbaar 1 waxtu wu tegal 36 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 36 simili, timis 7 waxtu wu tegal 38 simili, gee 8 waxtu wu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 42 simili, di so 7 waxtu wu tegal 34 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.